Ayca, am internet, ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Ci lu ngeen ne nag, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef, comme ni ñu koy defee rek saa su ne. Bu ma déggee bu doy waar, ma daal di koy indi. Mbokki internet yi nag, kawteef, parce que lii kawteef mënu koo daal di weesu. Xale bu jigéen bi 20 ans la am, daal di gis ku mu bëgganteel. Nee na toll ci sëy, mu gis ku mu bëgganteel. Ci noonu nag, ku ne xam nga ni que fii ci réew mi Sénégal, dañu naan bala ngay sëy, dee ko xool, dee ko saytu, nga def ci ay ñaan ak ay sarax yooyu. En général dañuy dégg à chaque fois ñu koy daal di wax. Léegi nag, ci ñaan lu googoog yooyu noonu, mbokki internet yi, moom nee na ci la nag daal di dem ci benn sëriñ. Moom nag, xale bu jigéen bi gérante benn multiservice la, ci ab multiservice la doon liggéeyee, station service bu nekk foofu. Ci noonu nag, Mbuur la xewee yëf yi ba tey. Ci noonu mu dem ci xale ci sëriñ bi ci jëmam, daal ni ko dafa bëgg mu ñaanal ko ci mariage am bi pour que affaire yi am barke, am bayre et tout, mu jubóog jëkkëram ak yooyu, comme niñ koy waxee, xaw ma sokkorloo ni asamaan ak suuf, ni ko xale yi di waxee noonu, wala bokk ni ko mag ñi di waxee, parce que loolu ay wax yi mag la. Nee na bi mu demee, sëriñ bi ne ko waaw, baax na. Léegi nag, nee na sëriñ bi ne ko danga may jox 400 000, attention, ak ab xar bu weex. Nee na loolu la ko sëriñ bi wax. Moom nee na yorul loolu, mu ni du ko ci def. Wax fa dëgg neex Yàlla, parce que xanaa loolu daanaka rek dot la, maanaam daanaka lañ lay indil premier cadeau la. Mu ni moom du ko ci def. Waaye daal moom bi mu commencé, sëriñ bi di ko defal ay sangat, di ko jox ay sarax yooyu noonu, daal di koy isolé, di ko jox ay bain mystique muy sangoo, ci la commencé mel ni kuy tàkkalikook sagoom. Déjà bi mu koy jox 400 000 yi tayu ko, après mu jox ko xar bi mu ko laaj ba pare aussi tamit, xale bu jigéen bi commencé di am ay comportement yu étrange, ay comportement yu bizarre, maanaam daal xale bi mel ni ku nekkatul, xale bi mel ni ku bëggatul affaire sëy bi, waxatu ci dara dara dara. Xale bi commencé di bizarre ci jëmam, di soppeeku. Loolu nag jaaxal seen waa kër yi torop torop torop. Bi seen waa kër yi nag jaaxlee, mbokki internet yi, ci lañu ko topp nag, di ko laaj, di ko laaj ba sonn. Ci la door a wax ni que ni nag moom sëriñ bi la, parce que sëriñ bi la fi jëflanteel. Amaana bi muy jëflanteeg sëriñ bi sax, seen ay waa kër yëg nañu ko. Moom xale bu jigéen bi, amaana je peux dire que loolu moo ko daal di sauver. Seen waa kër nag ñoom dañoo dem ba ca gendarmerie, ñu daal di fay déposer ab plainte pour charlatanisme. Sëriñ bi nag jamono yooyu nekkul woon ci biir Mbuur bi affaire yi di xew, dafa demoon déplacé wu dem Ngeexox. Bi xale bi di am ay trouble, ay comportement yu bizarre, commencé di jaaxal ay mbokkam, fekk na boobu nekku fa. Sëriñ bi, bi mu ñibbisee, moom daf koo weddi ba mu set, ne rek moom daf koo daal di ñaanal, defal ko ay mbir, mais nag moom kiiwul benn yoon, waxu ko dara dara, wala boog defu ko dara lu nga xamante ne si rek ay mbir la. Escroquerie dañu koy toppee sëriñ bi, parce que daf ko escroquer lu ëpp 400 000 ak xar. Xar bi waxuñu lu mu ko jëndee, waaye dañ ko koy toppee aussi charlatanisme, parce que coowal mbirim charlatanisme am na, parce que dafa fëx xelu xale bi. Xale bi mel ni ku commencé di tàggoog sagoom, di tàggoog sagoom autant ba pare aussi àndatul la noonu ca sëy ba, di am ay comportement yu bizarre ba commencé di jaaxal ay mbokkam. Ñi naan noo rab la, ñi naan noo esprit bu ko dugg la, ñi naan lii la, ñi naan laa la. Fekk na yoo ndekee bain yi nga xamante ne si ñu ngi ko doon defal fële, amaana loolu la woon. Léegi nag bi yooyu noonu yëpp amee nag, mbokki internet yi, dañ koy toppee aussi intégrité mentale, atteinte à l'intégrité mentale, parce que xelu xale bi nga xamante ne si jël na ko di ko dupp, mel ni ku ko bëggoon a dofloo pour am li mu bëgg ci xale bi. Amaana loolu aussi tamit délit la ci réew mi. Loolu noonu yëpp dañu koy toppee ki nga xamante ne si nag mooy sëriñ bi, parce que nag placé nañu ko sous mandat de dépôt fële ca prison bu Mbour, bien que nag jéemoon na ba sonn pour daal di dindi affaire yi, laal weer bi ne moom moomee takkewu ca, moom moomee laalewu ca. Mais nag xale bi dafa am ay preuve yu nga xamante ne si rek nag am na ko bu baax a baax, yu firndeel que ni moom moomee jëflante na ak sëriñ bi, te bi mu jëflante ak moom ci la commencé nag di bizarre, di tàkkali kook sagom. Procès bi nag mu ngay ñëwandi, yegsee guñ ca, parce que nag dañu ko jàpp rek ci date bu nga xamante ni si ñëwagul. Waaye daal la foofee ca Malicounda la xewee, te it ña fa yeewoo ñoom ñëpp jàpp nañ ni que nag lu ñëpp war a jug la, lu ñëpp war a wax la, parce que nag coowal sëriñ li ak coowal la naxee mbaay gi ci dëkk bi, kenn mënu la expliquer rek ci yan fànn la daal dee toll, parce que nag à chaque fois ñu ngi gis ku nga xamante ne si daf naan man sëriñ laa, wala man damay def ay ñaan ak yu ni mel. Bu ko defee yow tey ji boo jëlee sa xaalis nga jox ko ko, wala nga jël sa confiance nga jox ko ko, mu daal di lay trahir, daal di def ay mbir yu nga xamante ne si daal mu ngi noonu. Indi woon naa fi xale bu jigéen boobu nga xamante ne si moom papaam moo nekkoon Italie.
Mu gis sëriñ bi ci ab réseau social, mu ni moom dafa bëgg sëriñ bi ñaanal ko pour mu bu waxee papam na ko wutal visa, mu daal di yomb. Sëriñ bi ne ko mën naa la ko defal ci baatin, ci zaayin, wax ko wax yu rëy yooyu noonu. Xale bi gëm ko. Xale bi nee na sëriñ bi sunguf la ko jox. Bi mu ko joxee sunguf, te li lay war ni que sëriñ bi du nit ku jub sax, dafa xëy xëy daal di ne ko kar téléphone, ne ko: "Waaye yow diw, foo ne?" Parce que xale bi nee na bi ma naan ko: "Sëriñ bi, dama bëgg nga ñaanal ma", sëriñ bi daf ne ma: "Dama voyagé, may ma ba ma ñëw." Nee na tooguma 2 fan, sëriñ bi ne ma: "Diw", fekk jotoon nañoo waxtaan, nu tudd, foo dëkkeeg yooyu. Sëriñ bi jékki-jékki ne ko: "Maa ngi ci station bi ne ci sa wetu kër, génnal ñëw." Mu ne: "Ah sëriñ bi, yow kañ nga jóge voyage, da nga ñëw et tout?" Sëriñ bi ne ko: "Si, ñëw naa, génnal, dama yor oto, jaar naa fe." Xale bi nee na mu dugg ci oto sëriñ bi, toog ci wetu station bi. Nee na damaa toog daanaka rek, daanaka rek, mu yëkkati sunguf ne ma jàpp, ne ma: "Am, demal nga commencé sangati, 3 fan nga koy def, seet naa say mbir, yow il faut li ne ci yow ñu dindi ko boo bëggee voyage." Nee na 3 fan Yàlla ma jàpp sunguf bi di ko sangoo, te maa ngi koy nëbb suñu waa kër parce que dama bëgg a tukki, parce que bëgguma mbir yi siiw. Sénégal fii tàmm nañ à chaque fois bu ñu naan na dara boo bëggee mu sotti, bu mu siiw, bu nit ñi xamee foo jëm doo yegg. Attention, loolu dëgg la de, mais it am na ci ay safaan yoo xamante ne si bu nit ñi xamoon fa nga jëm dinañ la tere, n'est-ce pas? Lépp loo gis nag waxtaane la. Waxuma nag ñuy waxtaanee lépp lépp, mais am na ci yoo xamante ne si amaana waxtaan ba du ca daal di mën a ñàkk. Ba tax na xale bi nee na bi mu sangu yëfi ci la tàkkook sagoom, fu ko sëriñ bi woo mu dem, te bu ne man sëriñ bi daf ko daan tëddee. Loolu yàggul dara bi ma ko fi indee kawteef. Nee na fu ko sëriñ bi woo mu dem, fu ko sëriñ bi woo mu dem, fu ko sëriñ bi woo mu dem. Au final sëriñ bi ëmbal ko ba pare bañ ëmb bi. Seeni ay waa kër forcé taxaw, mu bañ ëmb bi. Ne woon na dina jël ay responsabilités parce que yëf yi bëggul woon mu dem tribunal, mais au final mujjute jël benn responsabilité, te loolu sëriñ bi moo ko daal di def, te ci réseaux sociaux yi la ñu xamante. Ñaan lu c'est bien, di ko def c'est bien, mais am na ay mag yu Yàlla baaxal yu nga xamante ni si ñu ngi fi, portable sax yoruñu ko. Boo demee ñu ñaanal la, yow yaay dem ba fa ñu dëkk, nga fekk leen ñu toog seen biir kër ak seen njaboot. Amaana yenn yi dinañ ko jomba def, mais sëriñ boo taseel ci internet bi, xaw ma la, xamoo ma, nga ne ma kaay ma ñaanal la, ma ñëw, wala ma dem ne la ñaanal ma, nga profité ci. Xam nga yenn yi tamit àq la vraiment, yenn yi nii àq yu rëy yu nga xamante ne si ñu ngi koy teg la. Bëgg a tukki bu mu tax nga dugg ci loo mënul wala nga dugg ci loo xamul, di nëbbatu, di nëbbatu, di nëbbatu. Koo nëbbatu jamono ji mu réer la. Amaana bu ñu xamoon ni que sëriñ bi jox na la lii, dinañ la ni tey si, parce que xamoo sëriñ bi, xamoo mbokki sëriñ bi, xamoo intention sëriñ bi. Kon bu ñu la joxee dara, tey ci. Amaana bu ñu xamoon loolu dinañ la ko wax, n'est-ce pas? Mais mbokki internet yi, nëbbatu gi nga xamante ne si maa ngi la koy wax rek moo waral lii nii yëpp. Amaana nag mariage moom buy am ci Sénégal, wax dëgg Yàlla dañu naan la voilà, def ci ñaan, def ci ay mbir ngir affaire yi barke, ngir nit ñi, parce que nag mariage day am bayre, nit fu ne lay jóge di ñëw di la xool, nit fu ne lay ñëwee, fu ne lay bàyyeekoo et tout. Loolu yëpp d'accord nañ si que nga muslu, nga def ay ñaan, parce que nag fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Mais amaana tey ji boo nee yaay demal ma ci sama mbokk, parce que famille boo gis dina am famille koo xamante ne si jàng na fa alxuraan, wala ku nga xamante ne si dina fa téelee ren ba tey ji lépp lu waay soxla ci ñaan jarul nga ko di ko jéggaani, boo fa demee moom dina la ko defal. Boo demee ci sa famille, muy famille proche nag wala famille bu éloigné, nga yëkkati dara jox ko, weexal ko ko, ne ko defal ma lii laa ak lële, amaana dana la defal loo bëgg. Waaye sëriñ diw dégg naa mën na de, xaaral ma jóg dem ci moom, te moo ne sa famille am na koo ci bàyyi koo xamante ne si ku Yàlla may la, parce que li ma leen wax moo ci am rek. Famille boo ci dem am na ku Yàlla may, am na ku Yàlla mayul, n'est-ce pas? Loolu yëpp day am ay brebis galeuses, maanaam ñu nga xamante ne dañu doy waar, ñoo xam ne ñooy saraxu famille bi dina am, mais dina ci am ñoo xamante ne si ñu Yàlla baaxal la ñuy doon, wala bokk ñu Yàlla rus seeni kàddu la ñuy doon. Kon tey jii bu leen fa jéggaani, dem leen ci ñoom ñooñee nga wax ak ñoom, wala bokk nga ñaan leen. Man je pense que ni loolu noonu moo daal di gën bu baax a baax ngay wër ci jàmbur yi di ko def, parce que jàmbur yi xamoo lu ñu la néega daal di def bu baax a baax. En tout cas doy na waar. Nañu def très attention ci sëriñ yi nga xamante ne si ñu ngi taseeg ñoom, surtout aussi tamit ci internet bi. Ñu yëkkati dara jox la rek nga ne xaaral ma takk, wala ñu yëkkati dara jox la rek nga ne xaaral ma daal di sangu. Attention bu baax a baax. Keneen ki aussi tamit indi woon naa ko fi, mooy kooku nga xam ne ndeysaan yaa ji la xel mi matul woon, muy dem di jëli ji ay garab ci kër yi ak ci sëriñ ba pour yaaji di sangu. Ndekki sëriñ bi yëkkati dara ne ko am. Mu ne ko lii, mu ne ko lii de boo ci defee, boo ko sangoowee wala dara tey jii ni da ngay gis résultat, parce que dama la gis ma yéene la nangam ak sàngam. Xale bi ndeysaan xale bu tuut la, 16 ans la amoon je pense. Est-ce que amoon na 16 ans sax au moment des faits?
Xale bi ne ah, mu ne waaw, mu ne ko mën ngaa dugg sax fii nga sangoo ko benn yoon nga koy sangoo. Xale bi mu ko sangoo la tàkkalikoo ak sagoom. Sëriñ bi tëddee ko fa, def ko fa lu ko saf, yegg ci kawam, yàqate ko, bàyyi ko mu dem. Te moom ay garab la jëlee lu woon ki nga xamante ni si tey ji mooy yaayam. Nañu def attention, mbokk internet yi, nañu def très attention. Am na ñu am xam-xam de, mais daf ci am ñoo xamante ne si dañu am xam-xam ba pare ñu boole ci saay-saay. Am na ci ñoo xamante ne si dañu am xam-xam ba pare di foo, te loolu nag moo ci gën a bon, parce que ñoom dañoo xam li Yàlla wax. Parce que amaana ñii di def ni sax mën nga ni dañuy dute wala boog xam nañ li Yàlla wax nii, parce que dofuñu, yàgg nañ koo dégg rek. Mais ki nga xamante ne si dafa sëgg ci bindi Yàlla yi, xam li Yàlla wax ci jëmam, après nga nekk di foo, loolu quand même c'est un peu bizarre, lu xaw a doy waar la nag vraiment. En tout cas, mbokk internet yi, nañu def très attention ci li nga xamante ne si daal mooy li ma leen wax rek, affaire charlatanisme, affaire yooyu noonu ak lu riir tamit, ñu ne nañ dem wuti sëriñ, nañ dem wuti lii, nañ dem wuti laa, alors que des fois du sax nécessité yooyu, wala des fois du sax nekk li nga xamante ne si mooy ay mbiri sëriñ wala ay mbir yu ni mel. Nañu bàyyi xel lool bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci am expérience bu nga xamante ne si dund nga ko ci rek, wala lu nga xamante ne si lu ni mel xëy, bindal ñu ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Ñu ko dund bari na vraiment, ñi nga xamante ne si sëriñ moo leen nax bari na lool. Keroog rek maa ngi dégg am na benn jour Fatou andi fi benn nettali boobu, mooy sëriñ boobu nga xamante ne si moom tamit deretu indisposé jàmbur bi la doon jël, naan ko dama la ci defal ay sangat, ay yooyu noonu. Xam nga man yooyu xeetu yu bizarre yooyu, nga ne yow da ngay sangu pour li nekk ci yow, dañ ñuy jël sobe naan la moom lañ lay sangee, nga ciy d'accord. Ba moom tamit au finish daanaka sëriñ bi da koo bëggoon a tëddee. Je pense que ni yëf yi noonu la demee woon. En tout cas doy na waar, mais nag moytu rek. Fi mu ne nii moom moytu kese pexe, amul beneen pexe ci àdduna bi. Fi mu toll nii mucc moom moo ko jafe vraiment, mais nag dañuy moytu rek. Amaana bu ñuy moytu bu baax a baax rek, Yàlla mën nañoo muccal. Moom mi mën a muccal, Yàlla nañu Yàlla muccal, muccal suñu njaboot gi nga xamante ne si rek ñu ngi cay ca. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ndeye Fatou Faye, ziar naa la bu wér a wér. Ci loo nekk, bàyyi ngi ci jàmm? Man aussi xalaat naa leen bu baax a baax, ziar naa la bu wér a wér, di la kontaane, maa la raw lu baree bari. Clarisse Diatta, namoon naa la aussi tamit, plein de cœur sur toi. J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ça va, ça fait longtemps. Oui, général Ba, ça fait très longtemps. Ba Polo, maa ngi lay ziar bu wér a wér, macha Allah. Ousseynou Wade, ziar naa la bu baax a baax, gëj nañoo gisee bu baax a baax. Déet, du woon dara, maa ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah. Ousmane Baro it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Dama raaroon tuuti rek Ousmane, mais maa ngi nii ñëwaat naa Kër Bassine fu ma nekkoon, maa ngi nii ñëw naa Kër Bassine. Ci loo ne ba yaa ngi ci jàmm yow tamit. Yéli Fall, ziar naa la bu baax a baax, bul ma mere yow tamit, ziar naa la bu baax a baax. Namoon naa la yi tamit. Am na Tasi Mbaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mame Marie Faye, Seynabou Diawara, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ak Clarisse Diatta, ziar naa leen. Eugénie Coly moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ay ca Debbo moo nekkoon ci technique bi ak Kanasatu ñu di ko assuré. Ma leen di ziar bu baax a baax, di ziar bu baax a baax le DG Seylatir. Ñoo joxante dig daje suba incha Allah rabi. Bu leen fàtte, bu ngeen amee xel mu sell rek mu ngeen koy jox conseil, ngeen bind ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Bu ngeen amee muy moytu tamit bu nga xamante ne si rek mën ngeen ko am, ngeen bindal ñu ko ci commentaire yi aussi tamit. Bu ko defee ñun ñëpp ñu daal di mën a moytu bu baax a baax, parce que nag jamonoy moytu la ñu daal di nekk. Bu leen ko fàtte. Ay ca ziar naa leen bu baax a baax, ñu joxante dig daje ba suba incha Allah rabi ci yeneen actualité Kawtef. Ay ca, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International.